Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV pour apprendre l'anglais. Tey nag li ñu am ba léegi ci daily life bi mooy li nga xam ne mooy xew ci bis bi wala ni ñuy def ba mën a wax anglais. What is the problem between Ali and his neighbor? Ok, lan mooy jafe-jafe, lan moo tax Ali am problème ak dëkkandooram yi, lan mooy problème bi dox ci diggante Ali ak dëkkandooram yi? Donc mooy suñ septième vidéo. Di la fàttalil, boo abonné gul nga abonné, boo abonné tim di partage vidéo yi, am na solo. En même temps di bës like bi, tous like bi, ndax mooy tax YouTube tasaare vidéo yi. En même temps yéeg ne tim vidéo yi am na importance, maanaam am na solo. Bu dul lool rek, ñoom dañuy jàpp ne ci vidéo yi dañ koy seetaan mais amul like. Comme que like nag mooy firi bëgg, donc bu amul like yu bari, loolu day tekki ne kenn bëggul ko, ndax like moo fi nekk rek ak dislike, maanaam bëgg ak ñàkk bëgg. Boo seetaanee like ko, day mel ni bëggoo rek, dégg nga. Te ñoom après dañuy si loolu la ñuy dépendre pour mën a xam ndax sa vidéo yi am na importance am déet. Moo tax toujours ñu leen di ko fàttali ngeen di bës like bi bu amee importance. Mais nag bu amul importance, mën nga bës dislike bi. Ok, li ngay gis muy défilé nii, incha Allah dinañ ko leeral, moo nekk si biir benn par benn, incha Allah, si façon waxin boo xam ne dina tax nga mën koo comprendre. Comprendre mooy en même temps boo ko bëgg a pratiquer tim am yoon bu yomb boo ko mën a jaaree. Ba léegi am na lu am solo loo xam ne bëgg naa ko fàttali, mooy wolof bi ñuy bind. Donc mën na bañ a nekk wolof bi nga xam ne mooy wolof pire, li ñuy wax wolof pire, wolof dëgg. Mais li tax a jóg vidéo yi ak chaîne bi mooy jéem a fexe nu ñu waxee anglais. Donc kon dañuy jéem a def tout pour mots yi nga xam ne la ñuy bind ci anglais mu leer, en même temps mu wér ni ko anglais di waxee, parce que nekkul ne wolof la ñuy jàngale, donc anglais la ñuy jàngale. Dañuy essayer jéem a seet yi ban yoon la ñuy jaar ba ki dégg wolof moom bu gisee lu tuuti rek ci wolof bi mu mën koo jox ko, mu mën a am compréhension ci anglais bi. Mais du ne wolof bi carrément moo ñu tax a jóg. Loolu tax yenn saa yi da nga gis sax am na moo yoo xam ne ni nga ko déggee ci français di ko waxee rek lañ ko koy waxee, ndaxte mën nañ ko bañ a xam niñ koy defee ci wolof. Am na yoo xamante ni mënoo koo tekki tim correctement. Am na yoo ni ko anglais di waxee, wolof du ko waxee noonu. Te bu fekkente ne wolof tim suñu wolof bi demeewul noonu tim, donc day xaw a difficile buñ bëgg a def lépp mu nekk traduire boo xamante ni correctement lay nekk. Nañ fexe daal ñun ak li tax a jóg seen bi mooy ñu jàng anglais. Donc loolu tax sax ñuy essayer di bind, xam ne bu wax bi suufee, yow nga mën a gis bind bi, kana dina la mën a jàppale. Mais dañuy fexe tamit prononciation anglaise bi mu leer. Ok, loolu tamit bëggoon naa ko fàttaleel ñëpp ci Yàlla. Ok, let's go. Awa, why does Ali want to move? Awa, why does Ali want to move? Awa, why does Ali want to move? Benn tee ngay liir. Awa, lu tax Ali bëgg tuxu? Awa, lu tax Ali bëgg tuxu? Dinaa ko def cercle ba bu nekk nga xam moo bi ban la tekki exactement ci wolof, wala bu ñu mën a def ba comprendre ko noonu ci wolof. Why mooy lu tax, want mooy bëgg, tuxu mooy move. Léegi boo boolee why does Ali want, moo la jox lu tax Ali bëgg ci wolof. Ok, lu tax Ali bëgg, why does Ali want? Ok, lan moo tax Ali bëgg? Fàttali ne waaye fu mu ñëwee rek moom itam dina ànd ak do wala does selon pronom bi muy jël, dégg ngeen. Modou, I don't know. Modou, I don't know. Modou, man ki xamuma. Donc laaj ne ko lu tax Ali bëgg a tuxu, mu ne ko man kay xamuma. Modou, I don't know. Ok, ba léegi cercle bi nga gis ko gën koo ràññale. Buñ ne I mooy man, boo boolee I don't know Mooy firi man xamuma, mooy xamuma. Don't know mooy I don't know, mooy xamuma. Donc gis nga ba léegi pour mu gën a leer rek. What is the problem? What is the problem? Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ba léegi gis cercle bi. Lan mooy what? Donc ici boo boolee what is mooy lan mooy. Déglu bu baax, what mooy lan. Boo ne what is that mooy loolu mooy lan. Donc what is this, lii mooy lan. Donc what do you want, lan nga bëgg a wax, lan nga bëgg. Donc what do you want to say, loo bëgg a wax. Kon lan moom mooy jox want, mais what is mooy lan mooy. What is your problem, lan mooy sa jafe-jafe, lan mooy say problème. Donc gis nga what is the problem, lan mooy problème bi. I don't mind his business. I don't mind his business. I don't mind his business. Man lijjantiwuma ay mbiram. I don't mind his business. Business nag bul fàtte ne mooy liggéey, waaye buñ ko dugalee ci waxin mooy ay mbiram, maanaam ci biir wax mooy ay mbiram. Buñ ne mind your business mooy yow jàppal sa njàmbur rek, yow lijjantil sa bopp mooy mind your business. Ok, kon gis nga business mooy firi liggéey, waaye tim bu duggee ci biir wax dina am beneen signification. Donc I don't mind his business, man lijjantiwuma ay mbiram. Donc gis nga I mooy man, mooy I don't mind boo ko boolee mooy foo mooy firi lijjantiwuma, his business mooy ay mbiram, comme li ma doon wax moo nekk noonu ci wàllu cercle bi nga gën ko mën a comprendre aussi. Why, why, lu tax bii moom jarul cercle ndax ñoom ñaar rek a fi nekk. Because he doesn't talk to me. Because he doesn't talk to me, ndaxte moom du wax ak man. Ba léegi cercle bi nga mën a xool mot par mot. Because mooy ndaxte, he mooy moom góor gu fi nekkul. Donc doesn't talk mooy du wax. Donc doesn't talk to me mooy du wax ak man. Doesn't talk rek mooy du wax. But you live together. But you live together. Waaye yéen a dëkk. Waaye yéen a dëkk. Gis nga but mooy waaye, cercle bi. You mooy yéen a. Donc boo live rek moom mooy dëkk, mais live together mooy yéen a dëkk. Donc live together mooy ba léegi dëkk. I live mooy maa ngi dëkk. Donc kon live mooy dëkk. Yes, but he doesn't like me. Yes, he doesn't like me. Waaw, ñoo dëkk. Dégg nga, waaw, waaye moom bëggul ma. Donc yes, but he doesn't like me. Waaw, waaye moom bëggul ma. Xoolal cercle bi bu baax, bii nag moo gën a jar a bàyyi xel. But yes mooy waaw, but mooy waaye, mooy mais français. He mooy moom. Like rek ci boppam mooy bëgg, mais boo boolee doesn't like mooy bëggul. Maanaam like mooy bëgg, nga bàyyi ko xel. Comme I like you, bëgg naa la. I like my family, bëgg naa sama famille, sama waa kër. Donc kon like kese, boo xoolee cercle bu verte bi, kii flèche bu verte bi, gis nga ñu aligné ak beneen cercle bale. Donc mais boo boolee doesn't like moo lay jox bëggul. He doesn't like mooy bëggul. Doesn't like me, bëggul ma. Maybe he is angry with his neighbor. Mën naa am daa meroo ak dëkkandoom bi. Donc fii tamit gis nga ni ma détaché mooy xool ko bu baax bu cercle bi ñëwee, mooy dañuy xaw a wuute te dafa xaw a naqadee defar pour nga mën koo am dëgg.
Parce que deux langues yi ñoo wuute dëgg. Donc maybe mooy mën naa am. Maybe you are right, mën naa am wax nga dëgg. Donc maybe you are right, mën naa am wax nga dëgg. Léegi nag angry with mooy meroo ak, meroo ak. Mais baatu angry kese, angry mooy mer. Gis nga ko, woo bi bokkut si de pour mer. Donc gis nga place bi fi mu dem, angry kese mooy mer. Boo boolee his neighbor mooy dëkkandoowam, mais neighbor kese mooy dëkkandoo. Gis nga, ok, il faut nga bàyyi si xel pour nga xam mooy because they speak loudly. Because they speak loudly. Mën naa am daa meroog ay mbokkam, ay dëkkandoom, mu ne ko ah, ndaxte ñoom dañuy wax, dañuy, ok, dañuy wax ci kaw. Because they speak loudly. Because mooy ba léegi ndaxte, they mooy ñoom, speak loudly mooy wax ci kaw. Mais xoolal bu baax, speak rek mooy wax, speak kese gis nga mooy wax, mais boo boolee speak loudly moo la jox wax ci kaw. Because they speak loudly, ñoom dañuy wax rek ci kaw. They don't close the door slowly. Ñoom duñu tëj seen buntu ndànk-ndànk, ñu di bëm. Donc gisal place ba léegi, they mooy ñoom, mais close mooy tëj. Donc they bi, their mooy seen, door kese mooy buntu, gis nga. Mais boo boolee, boo waxee tamit slowly mooy ndànk-ndànk, comme ni nga xam ne loudly mooy bu baax. Donc they don't close their door slowly, duñu tëj seen bunt yi ndànk. They open their windows. They open their windows. Ñoom dañuy ubbi seen palanteer yi, dañuy ubbi seen palanteer yi. Donc dañuy essayer rek def tout pour ki dégg wolof jéem a xam lu anglais di wax. Ok, they mooy ñoom, open mooy ubbi, their mooy seen, windows mooy palanteer, mooy fenêtre. Ok, palanteer. They open their windows, dañuy ubbi seen palanteer, seen palanteer. Yesterday night some people moved in. Yesterday night some people moved in. Démb ci guddi am na ñu fi tuxu si. Xoolal bu baax, démb ci guddi am na ñu fi tuxu si. Yesterday night some people moved in. Gis nga, yesterday mooy démb, night mooy guddi, waaye moved in mooy tuxu si. Tuxu mooy fii nga tuxu, demoo feneen, loolu moved in. Last week a man came with his wife. Last week a man came with his wife. Semaine bi am na góor gu ñëw ànd ak soxnaam, mooy ànd ak jabaram. Léegi ñu xool ba léegi, semaine mooy week, bu la wax week de, week. Man mooy góor, mais came mooy ñëw, with mooy ak, jabar wala soxna mooy wife. Donc I am with you mooy maa ngi nekk ak yow. Donc last week a man came with his wife. Semaine bi jàll am na ku fi ñëw ànd ak soxnaam. I think that's why Ali wants to move out. Man yaakaar naa looloo tax Ali bëgg a tuxu. Ñu xool ba léegi cercle bi. Donc I think that's why Ali wants to move out. Léegi xool cercle bi bu baax a baax, benn par benn. Man mooy I, mais think mooy yaakaar.
Gis nga deux rouges yi premier. Léegi I think mooy yaakaar naa, man yaakaar naa. That's why mooy looloo tax. Ali wants mooy bëgg, moved out mooy mu tuxu, mu tax mu bëgg tuxu. Therefore he wanted to get out. Looloo tax mu bëggoon a génn. Therefore he wanted to get out. Gis nga, question la de. Ni ma ko posé, ni ma ko waxee, nga war a dégg ne question la. Léegi ñu xool tamit ba léegi. Therefore moom that's why gi ma romb léegi ñoo bokk même signification. Looloo tax la ñuy tekki, ok? Wanted mooy bëggoona, mooy passé bëgg. Bëgg naa mooy want. Wanted mooy bëggoon. Get out ba léegi mook move out ñoo yem. Move out ak get out. Get out parfois jóg lay firi. Yes, in my opinion. Yes, in my opinion. Waaw, ci sama xalaat. Donc yes, in my opinion, waaw, ci sama xalaat. Donc yes mooy waaw, my mooy sama, donc opinion mooy, in my opinion mooy sama xalaat, ok? Léegi li tax def ma si mu nekk in? Non, parce que in moom day tekki ci biir, maanaam in the house, ci biir kër gi, in your pocket, ci sa biir poche, in the market, ci marché bi. Moo tax in moom biir lay tekki, ok? Du si, du tekki si. Yes, in my opinion, waaw, ci sama xalaat. Let me tell you why. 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 Xaaral ma wax la lu tax. Xaaral ma wax la lu tax. Let me tell you why. Let me mooy xaaral ma, waaye bokkut ak xaaral ma comme toogal fee xaar ma de. Boobu beneen moo bu ñuy wax wait moom la. Wait, wait for me mooy xaar ma, ok? I am waiting for you, moom nga lay xaar. Donc xaaral mooy let. Léegi let me mooy xaaral ma. Tell you mooy wax la, mais tell rek moom mooy wax. Waaye mooy lu tax. Xool ko bu baax. Let mooy xaaral, mooy let me go, xaaral ma dem. Let me come, xaaral ma ñëw. Let me listen to you, xaaral ma déglu la. Xaar boobu bokkut ak xaaru temps, ok? Let me mooy xaaral ma, parce que mii gi moo tax. Tell you mooy wax la, waaye tell rek mooy wax. Donc lu tax mooy why. Let me tell you why, xaaral ma wax la lu tax. Ali doesn't speak English. Ali doesn't speak English. Ali duy wax anglais. Ali doesn't speak English. Ali duy wax anglais. Ali doesn't speak English mook nga ne Awa doesn't speak English benn lañ, parce que Ali mooy he, ok, mooy she tim mooy jigéen, he mooy góor, Ali mooy he, Awa mooy she. Donc troisième personne bi day jël does, du wax day jël does, du nekk do kese, ok? Verbe do. Ali doesn't speak English, ok? Doesn't speak mooy duy wax, duy wax. Donc anglais mooy English. Donc doesn't speak moom mooy duy wax. He doesn't speak moom du wax góor. She doesn't speak moom du wax jigéen, maanaam jigéen bi du wax, ok? Ali doesn't speak English mooy Ali duy wax anglais. D'accord. Now he cannot communicate with them. Now he cannot communicate with them. Communicate nag moo Talk benn la, mooy communiquer rek, waxtaan. Waaw, nga wax moom ma wax, loolu mooy communicate, ok, mooy communiquer. Now he cannot communicate with them, ok. Léegi moom mënul la wax ak ñoom. Léegi moom mënul la wax ak ñoom. Now he cannot. He cannot, boo déggee ñu ne can't timba léegi moom la, mooy contract bi, mooy he can't, mooy cannot, ok, mooy mënul. Now he cannot communicate with them. Léegi moom mënul la wax ak ñoom. Kon now mooy léegi, dégg nga? He mooy moom, cannot mooy mënul. Donc can mooy man, mënul nag mooy cannot. Communicate moo ko wax, mooy wax rek, wala ndax bu dul wax mënoo communiquer, ndax wax am na yeneen communication, waaye wax moom gën nañ koo xam ci wàllu communiquer, ok, wala gën na see gaaw. Communicate with them, with mooy ak, avec, them mooy ñoom, ok. Now he cannot communicate with them. Léegi moom mënula wax ak ñoom. And his co-workers speak English. And his co-workers speak English. Te ñiy liggéey ak moom dañuy wax anglais, dégg nga? And his co-workers speak English. Te ñiy liggéey ak moom dañuy wax anglais, ok. His co-workers, co-worker mooy ki ngay liggéey, ok. Liggéey ak moom mooy ñiy liggéey ak moom, ñi nga xam ne ñoo bokk place liggéey, mooy his co-workers, mooy ay ñi muy àndat liggéey. And at home everybody speaks English. Te kër ga ñëppay wax anglais. And at home everybody speaks English. Gis nga ba léegi at home mooy kër ga, mais home rek mooy kër, ok. Everybody speaks English mooy ñëppay wax anglais. Do you remember your first time here? Do you remember your first time here? Ndax yaa ngi fàttaliku sa yoon bu njëkk fii? Ndax yaa ngi fàttaliku sa yoon bu njëkk fii? Do you mooy ndax yaa ngi. Do mooy ndax. Do you mooy ndax yaa ngi. Remember mooy fàttaliku. Your mooy sa. First time mooy sa yoon bu njëkk. Donc first mooy njëkk, ok. Do you remember your first time here? Ndax yaa ngi fàttaliku sa yoon bu njëkk fii? It was difficult for you to speak English. It was difficult for you to speak English. Jafe woon na ci yow nga wax anglais, ok. It was difficult for you to speak English. Jafe woon na ci yow nga wax anglais. Difficult mooy jafe, lu jafe jafe jafe. Léegi it was difficult nag mooy jafe woon na, lu passé. It is difficult mooy jafe na, waaye it was difficult mooy jafe woon na, ok. For you, you mooy yow, for you ci yow nga wax anglais, ok.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.